Waaw, yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko ak njabootam, di nuyu jabaram baax a baax, di ko ziar.
Kii lan ngay tontu Pape Diop ci nga xam ne moniteur yi di wax ci affaire làmb, ñoom coach yi, ba kenn xàmmeetul kan mooy coach ak moniteur?
Waaw, lu mu wax dama koy nangu parce que tamit
ba dañu am na ñoo xam ne sax dañu ne ba wax ci wàllu mystique.
Waaw, xam nga ni ku nekk da nga war a yem sa domaine. Man tey su fekkee damaa wax si wàllu coaching, damaa yab Sénégalais ndax xaw ma si dara, wax dëgg Yàlla. Maîtriser wu ma ko, su ma si waxee tot laa si wax lu ma wax si erreur.
Dëgg la.
Ni ku ne da nga yem sa domaine. Ki war a xëpp galaaj na yem si xëpp galaaj. Ki war a conseil mbër bi na yem si conseil. Ki ko war a wax nu muy bëri na wax nu muy bëri. Su ko defee kenn du gañ kenn. Mais nga gis kii préparé entraîneur bëgg nekk taxaw place sëriñ, bëgg wax mbër bi muy bëri, bëgg toog siège bi, loolu mënut a ne. Nga gis sëriñ bëgg nekk place coach. Man rek dèjà mbër bi may ñaan dama naan soo parewul physiquement du ma la ñaan. Man Billaay walaay, du ma ko caaxaane.
Soo parewul physiquement.
Billaahi dëgg la.
Man mbër bu may ñaan, mbër bu ñëw pour ma ñaan la, soo parewul physiquement du ma la ñaan, parce que xam naa damay sonn, doo daan kenn. Galaaj am na, mais galaaj mooy troisième position. Mbër da ngay pare physiquement, moralement, mentalement.
Physiquement. Dëgg la.
Soo wuti mystique. Mais soo bëggee jël wér ko si mystique day metti.
Day metti.
Loo tax maa Ada Fass amuñ jàmm, damaa xeex parce que ni ko da ngay génn réew mi wala nga wuti doole, parce que guy gi doole moo koy daan. Xam nga naa xool bëgg lu nooy. Ne ko dellu entraîné, galaaj moo koy daan, mais xam nga ni guy gi mi doole moo koy daan, moo tax ma reete moom pour mu génn réew mi.
Dëgg la.
Te moom sama doom la, su ma lépp la, te jox na ma ci trop, wax dëgg Yàlla.
Dinañ si ñëwaat. Ah, looy ajouté?
Non, Iba, dama xama tey comme li ma leen wax sànq rek, man xama tey su ma neexee tey ma ni la jaar naa équipe nationale, jaar naa lii, jaar naa la. Man jaar naa équipe nationale.
Ok, bu ban?
Haltérophile.
Ok.
Xam nga kay karaté nga wax ne la def. Man haltérophile li nga xamante ni maanaam mooy yëkkati weñ.
Waay.
Doole li nga xamante ni mooy liggéey doole, man loolu laa fa nekkee woon. Dem naa voyage fu nekk ak équipe nationale.
Dëgg la, c'est important.
C'est vrai.
Nekk naa équipe nationale, jaar naa fu nekk ak équipe nationale.
Mais yow mbër Waaw.
Mais du tey du lu may bàkkoo. Wala may taxaw naan def naa li, def naa li, déedéet, damay focus ci li nga xamante ni man moom laa xam daal.
Yow mbër yi nga yor nii wala ñi ngay gis nii, kan moo si gën a puissant, kan moo si gën a ñeme entraînement, yàlla ñi nga côtoyé?
Gis nga mbër boo xamante ni maanaam yoruma ko.
Waaw.
Mais dama ko xam.
Waaw.
Sénégal ba mu daj, li fi Modou Lo di entraîné, kenn entraîné wu ko fi. Man Pape Diop, man maa la wax loolu.
Li Modou Lo di entraîné.
Li Modou Lo di entraîné, kenn entraîné wu ko fi. Du benn mbër moo ko. Te Dama ko teg bët, te mbër mu ko fi entraîné day feebar mbaa mu dee léegi.
Yow da nga ko fekkee, da nga ko teg bët.
Day dee, man maa la wax lii.
Li Modou Lo entraîné, bu mbër mu ko entraîné dee.
Wax na dëgg de.
Faatu fa yàllaaw, man maa la ko wax. Te bu booy weddee li ma la wax, man mu ñëw ma woo Modou, ma woo ko moom, ma teg leen lim leen di teg.
Ah.
Modou du nit.
Wax na dëgg de.
Na ma Yàlla baal ci tur boobu, du kooku. Maa ngi dégg tamit ñu toog naan.
Waaw, léegi lan lay entraîné loo xam ne yeneen morom yi duñ ko entraîné?
Non, lépp.
Comme lan?
Gis nga Modou Lo.
Waaw.
Ba muy bëreeg Balla Gaye bu njëkk ba rek.
2010 non.
Boo xoolee Modou Lo da ngay yéemoo. Modou Lo jamono jooju rek 200 et quelques kilos da koy yëkkati. Nga wër Sénégal ba mu daj, doo gis mbër mu ko fi yëkkati.
Est-ce que de question que Modou Lo nga fekkee, mais fekkee.
Dama ni la damaa fekke mbër yu bari. Dama lay li ma lay wax dama koy dama koy
Mais mënoo fekkee ñëpp tamit.
Waaw, moo tax ma ne lan la Modou Lo di entraîné actuellement?
Gis nga tey Lépp.
Beneen mbër comme lan, limal ñu.
Gis nga Modou Lo, bu ñu demee ci wàllu musculation, amu ci morom.
Waaw.
Bu ñu demee ci wàllu physique, amu ci morom.
Waaw.
Yaa ngi dégg li ma la wax?
Waaw.
Contact li muy def amu ci morom. Modou Lo est complet. Dafa ko xam nga mbër mu complet.
Waaw.
Mooy Modou Lo. Modou Lo baaraamam sax day entraîné.
Baaraam yi. Kon da ngay def di def nii xanaa.
Gis nga maa Dinaa la wax benn anecdote.
Waaw.
Loolu may wax ni yàgg na loolu.
Dëgg la.
Modou Lo dafa entraîné ba xam.
Ba xam Lac Rose.
Ah bon?
Non, du Lac Rose de, li ma koy wax lii loolu lu yàgg la.
Ah bon?
Waaw.
Ndeysaan.
Modou Lo da nga koy laaj ku mel ni gii.
Dafa entraîné ba xam.
Non, xam dal kooku amul morom. Déggu li ma la wax ci wàllum entraînement, mbër entraînement rek amu ci morom.
C'est le
Man maa la wax lii.
Effectivement.
Da nga maa laaj.
Dëgg la.
Loolu laa lay wax. Modou Lo amul morom ci wàllum entraînement. Modou Lo lan lay daanee mbër yi? Modou Lo gis ko noonu muy dem, mais Modou Lo tey boo demoon ba téye ko nga xam ni kii ba xam am na doole wala amul doole. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Weeru koor laa nekk. Siteu bis bu jàppee ni moo ëpp Modou Lo doole lu toll ni tarafatal ay ni juum na. Modou Lo li koy daan du doole.
Du doole.
Ah.
Jërëjëf.
Modou Lo lu koy daan?
Li koy daan dëggantaan.
Waaw.
Du doole.
Du doole.
Du doole.
Modou Lo. Man maa la ko wax fii li sëñ Mor wax, xam nga sëñ Mor dani la day dem yor couronne bi ba doyal, après mu joxe ko. Man loolu peut-être ci wàllam la.
Ok.
Ndax mbër làmb dafa doon loo xamante ni tey mën nga indi lu nekk nga ñëw daanu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais man xam nga fan laa koy teg?
Effectivement.
Ci wàllu physique am. Ndax man foofu laa xam, foofu laa maîtriser.
Waay.
Wàllu physique gu Modou Lo, corpulence su Modou Lo. Modou Lo li nga xamante ni moo nekk ci moom. Gëmuma mbër gaaw koo daan. Te Modou Lo maa ngi dégg tamit ñu naan ay day combine. Modou Lo, yow Modou Lo du fo.
Non.
Barke alxuraanu karim. Man toog naa ak moom naan ko kaa ñu bëre, vidéo baa ngi nii, kaa ñu bëre bëre fo. Mais gis nga bi ma jàppee amul, billaahi wallaahi taalaahi, bu bëreeg jabaram sax da koy gaañ. Fekk naa benn contact boo xam ne benn xaritam moo toog ni ko Modou, mu ne ko naa, mu ne ko kaa ñu bëre bëre dóor. Ci foni ah, kaa ñu bëre bëre dóor.
Door ko mu gaañ.
Barke alxuraanu karim, Modou Lo da ko doon dóor comme affaire bi lambu dëgg la quoi. Waa ji da koy dóor ba waaj di daanu, mu téyewaat ko, indiwaat ko. Moo tax bu ne Modou Lo day caaxaan, daf may jaaxal.
Lay jaaxal.
Modou Lo te non, barke alxuraan.
Non, du
Xaw ma nag ndax làmb làmb la. Siteu mën na ko daan comme Modou Lo mën na ko daan.
Loolu am na.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Mais dama ne la Modou Lo du caaxaane bis.
Du caaxaan.
Non, du ko caaxaane.
Mais Modou Anta ñu ngi koy waxal ay combat. Wala
Modou Anta, waaw, am na ay promoteurs yu koy waxal ay combat, mais ba léegi jubóowul.
Loolu.
Mais gis nga Iba, dama leen di wax ak waxaale sëñ Mor. Ñaanalal leen moom kooku quoi. Ndax tolof tolof dafa garaaw.
Modou Anta.
Waay.
Waaw, dafa nekk ci ay tolof tolof rek. Mais incha allahu rabi, li mu jàpp bu ko bàyyiwul dina ñëwaat te dina ñëwaat ak doole quoi.
Incha Allah.
Ñaanal leen moo ko bu baax a baax a baax.
Incha
Ndax waaju baax la, waa barke alxuraan. Waaw, waaju baax la.
Waaju baax.
Jërëjëf Pape, xam naa dinañu revenir si yow, sinon dañuy dugg Mohamed si l'élément épelé, ñu dem revue de presse 100% lutte bi avant ñuy terminer ak ki nga xam ne mooy sëñ Mor si wàllu làmb.
Waaju baax la.
Donc Boucar, ñoom dañuy def benn papier waa sunu làmb si Gris Bordeaux. Gris, première incursion c'est les espoirs, l'équation à plusieurs inconnus d'un vieux tigre. Ñu ne équation à plusieurs inconnus la.
Waaw, équation bi xam naa ne inconnu yi bëri na lool lool lool. Parce que gis nañ ne depuis peut-être dugg foofu noonu, peut-être dafa am lu des. Parce que boo seetloo à part Tyson, peut-être mënoo ne kii peut-être la Gris daan tey ci VIP. Xëy na mu nekk aussi loo xamante ni tey yaakaar dafa nekk source de débat, source de polémique. Da ngay dégg des fois gars yi di ko classe naan 10 ans de carrière, benn victoire wala ñaari victoire. Te yaakaar naa ne aussi si pour un lutteur de sa trempe tey nekk ñu ne tigre de Fass nga, ñu ne aussi leader nga tey si sa écurie, dafa am vraiment ay attentes yu bëri tey yu ay ñoñam di xaar si moom. Te yaakaar naa ne jusqu'à présent gisaguñu tey mu atteindre objectif yooyu noonu.
Ah, Gris Bordeaux, Ama Baldé. Gris, équation à plusieurs inconnus contre Ama.
Waaw. Gris contre Ama, combat la. Combat bu doy waar la, mooy comme li ma la wax rek. Mais Gris tamit, comme li ma la wax sànq rek, dafa am lu mu manqué.
Daa am lu manqué.
Waaw, dafa am lu mu manqué te loolu daf ko amoon ba pare mu rëcc ko.
Mooy lan?
Loolu mooy maanaam Vivacité bi mu amoon.
Vivacité bi. Amatuñ ko ñoom.
Modou Lo, kii Gris Bordeaux, fu mu la mës a fekk, non, da nga fay jóge.
Nga koy jóge.
Day ñëw, da lay fiir, da lay fiir, da lay jaay doole ba pare gaaw lool. Modou Lo moo kii Gris Bordeaux li mu indi contre Eumeu Sène, est-ce que amate na ko? Amatu ko. Te contre Eumeu Sène daa bëri ba ñëpp kontaan.
Mooy 2011 ba.
Dafa gaawoon. Il était rapide. Modou Lo, Gris Bordeaux bokkoon na ci mbër yi gën a gaaw ci arène bi. Boo xefee rek mu ngi sa kaw.
Am doole.
C'est vrai.
Ba pare am kàttan. Te man kàttan boobu gëm naa ne jógu fa.
Jógu fa.
Mais vivacité bi, billaahi, mobilité bi dafa amatul daal.
Dafa amatul.
Waaw, amatu ko.
Dembélé, Gris Ama.
Waaw, li ma
Équation à plusieurs inconnus pour le troisième tigre de Fass.
Man am na li nga xamante ni dama koy confirmer ci mbër, parce que ñoom ñëpp ñuy toj dans leur catégorie, ci catégorie VIP, seul Modou Lo conservé vivacité am ak explosivité am. Tapha Tine amatu ko, Eumeu Sène amatu ko, Lac de Guiers amatu ko, même Ama contre Balla amu ko woon, Boy Niang amatu ko, parce que contre Balla indiwu ko, contre Sa Thiès la ko indiloon ba muy daan Sa Thiès. Sa Thiès maintenir na vivacité am, même Siteu am na ko, am na gaawaay, parce que Siteu am benn combat GIGN ñoo ko yoroon. Xam nga xam ni yor na moom na même combat am contre Lac de Guiers bi. Lac de Guiers ngi pesé 140 kilos, moom muy pesé, moom mu indi 110 kilos. Selon Abou Ndiassé xawma. Donc Gris Bordeaux bu muy bëree Ama Baldé, bu Ama Baldé entraîné ba taxaw, Ama Baldé ko gën a gaaw. Te Ama Baldé dina am doole biir, Gris Bordeaux mooy gën a diis. Mais gëm naa ni Ama Baldé mooy gën a am explosivité. Te moom Gris Bordeaux, xeex bu mu amoon ak explosivité, moom xeexam bu muy gën a dangereux ci xeex, il était le Gris Bordeaux qui était très vivace ci ay xeex. Mais léegi ay kuwam dafa diis, dafa xaw a yeex. Loolu bu ko liggéeyee, maanaam vivacité, yaakaar naa ni sax mënul nekk un Gris Bordeaux de 2011. Un Gris Bordeaux bi muy bëre dem si yàlla Tyson Junior ak la ñoom Lac de Guiers numéro 1. Da leen songu bi lay zong su lay bi mu lay zonglee sax bi di lay daan, Balaa ngay comprendre, fekk pare na ci yow.
Pare na ci yow.
Il n'a plus cette vivacité là te du ko amati. Lu mu mun a am moom mooy benn état physique bi nga xamante ni da koy jéem a maintenir pour mën a tenir, parce que Gris Bordeaux, c'est un champion bi nga xamante ne neexuñu ko daan, neexul daan.
Dëgg la.
Bi ko Balla Gaye di daan, Balla Gaye était le seul lutteur bi ko daan bu toog ci kaw.
Dëgg la.
Waaw.
Ah moo sëñ Mor, Gris Bordeaux Ama, combat risqué la pour Gris.
Waaw, combat risqué pour Gris, parce que Ama Baldé xale la. Te daan jóge si défaite, ñëw pour relancer carrière am. Gris ba dem toll si ay jafe-jafe.
Waaw.
Combat bu dee waar daal, waaye que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Ñoom ñaar bu ñu la seetsee, da nga si ñaanal kenn wala doo si?
Non, dinaa si ñaan mbër, mais.
Combat bi.
Waaw.
Ah di.